Acca, mi ngi noonu, sama mag jaa ngi nii, yéeg na sunu kaw tey.
Non.
Tarkalla ñu
Dama répété, dama ñëw répétition rek, incha dama xaw a kii ci.
Point de presse.
Waaw, fekkuma fi parce que dama amoon invitation léegi ak Kebs Thiam. TFM fa laa nekkoon.
Ndeysaan.
Waaye dara weesuwul. Ndax borom yaay ju baax ñàkkul dara. Ma ñëw nag pour répéter ak sama doom. Vraiment di ko ñaanal yàlla na yeggale ak sagoom. Ñi ngi koy ñaanal yàlla na dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale alhamdulilahi rabbil alamin. Te loolu mën naa nekk. Ndax nag Kiné Diouf liggéey na ko kër Thione Seck. Kon day yeggale ci jàmm ak salaam. You goes around comes around.
Déggal li, mais bala maa détaillé, danga may jëlal nank sama mag li mu sol tey. Jëla, jëla, jëla. Jëla.
Waaw, Dinaa def felfelaale.
Foo jógee, ban boutique?
Sànnee ko ba mi moom noo xam nga lii. Mbay saw sama rakk ja Italie moo ma ko indil.
Déggal li.
Waaw, xam nga yi samay felfelaa la. Kole fay. Certe bi. Greffage bi. Ah, bisu Sagna France.
Du changé.
Waaw, ci yooyu laay dox.
Aca.
Dama bëggaabul, dama bëggaabul daal.
Dégg nga lii.
Xale yi dama bëgg ñu jël bëggaabul.
Waaw.
Dama bëgg yow loo waxati.
Ne bëggaabul.
Loo waxati ne ko da nga bëggaabul.
Jox nga ma ko tey Autorisation.
Bëggaabul. Waaw.
Aca, mi ngi
Bëggaabul loolu da lañ wax.
Aca, mais dafa am lu am solo, dangaa génn clip tudde ko noonu muy wàcc dëkk bi, challenge yaa ngi naaw de, te ñëpp challenge baa ngi naaw de.
Waaw, xam nga tubaarkàlla. Moom mooy li may wax rek, artiste chaque jour war nay wax loo xam ne nit ñi dañu ciy jaaraat te du gaañ. Gaarawaale wu ma kenn nag, aw ma kenn problème, kenn bañu ma, man ñëpp ma bëgg. Dafa noonu nekk loo xam ne lu nekk ci kër yi la, mënuñu koo wax, ndax tey ji yow boo génnoon sa buntu kër jàkkaarloog sa dëkkandoo ne ko da ngaa iñaan, di ngeen xeex. Waaye man mi artiste wala man mi nga xam ne tubaarkàlla ñi ñaa ngi may déglu, xëy na su ma ko waxee mu ànd ak i sabar, mën naa bañ a gaañ kenn, waaye ku wéet di nga xam sa bopp. Lii laa wax.
Nga def na woon fa woon nag, wax dëgg yàlla, Diamant Noir feddali kóllëreem, ndax wax dëgg yàlla clip bi dafa am originalité, am africanité. Mais barki Serigne Saliou Mbacké, du man kese de, internet yëpp dañ na waaw.
Waaw, loolu laa bëgg nag. Damay bëgg yow saa su ne ngeen naan waaw. Ah, maa ngi liggéey daal, te am na yeneen yu gën a yoo xam ne bu génnee dëkk bi yëngu. Tubaarkàlla ba sama càmmiñ laa ngi nii, gis nga kii kaay mbay si njaay kaay doo dem kii tubaarkàlla njole raam daan da cee bokk, ndax moom mooy sama rak di sama xarit. Ba may feccal nijaayam ma Penda Seck yàgg na. Lu ma am fii tey bokk na ci ñi ko liggéey. Yàlla na ko yàlla jàppale. Ma ñëw nag sama doom ji teg ma place, ndax place fekk ko xam. Respecté ma, gis nga ni ma nuyoo léegi. Xam na ne yaayam la gis. Yàlla na yeggaleeg sagom ca day yeggale sax nag, parce que Sénégal ko bëgg. Lii laa wax.
Looy tontu ci li mu wax?
Waaw, kii Kanza Round moom sunu jigéen bii Diamant Noir, nga xamante ni man ba mu koy bëgg booba temps li yëpp xewul. Mu nekk Waaw, ba ñu nekk ay xale yu ndaw ca koñ ba, nga xamante ni macha Allah amagul sax 12 ans yu mat.
Muroog bër xewul.
Lu mu mës a def ci géew ya njole du tey kenn moo naan tey maa ko def star, ndax moom koñ ba mu dëkk ba muy am 10 ans la fa doon star, ñëpp bëgg ko, mu mën li muy def nag lool. Waaye lu mu mës a jële ci géew mu nekk doom joo xamante ni yaayam newul ni Ndiolé Tall bu doon góor, lu mu mës a yor lu ne yaayam la ko jox toog. Man dama ko naw ndax ni mu mel ci yaayam. Man dama ko fonk ndax ni mu mel ci yaayam. Moo tax ba ma ko njëkkee gis télé mu def single, yàgg yaakaar naa ni mës naa ko wax. Damaa am contentement trop. Ñu bokk fu ñu représenté muy Pikine. Kii fu ma koy séntu ci aar, yàlla na raw ñoom Youssou Ndour rek. Képp ku nekk di tee micro rek, yàlla na la Ndiolé Tall raw, parce que damaa xam xolam, xam tamit li mu dund ak yaayam, di nit ku baax, di sunu jigéen. Kii fu mu dem rek dañ ko war a yaatal.
Ñàkk ki ñaan a ngoog.
Ci lu baax.
Bég naa.
Waaye nag ah, ñëw nga sa kër de. Ah, mariage rek.
Ah, fan yi Fan yi dina mel ni bëtt ba ñëmax rek.
yaa ngi moom rek. Kanza Round.
Ah, goes round.
Acca, kay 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 pare. Nga teint noir bi nag, wax dëgg yàlla, ñëpp dañ cee gën a kontaan. Ci clip bi da nga koo gën a promouvoir.
Waaw.
Loolu yaa ko def exprès? wala ñi la Defal?
Yow sama rakk nga. Yow sama rakk nga. Liggéey naa ci ñi ma génneel clip tamit, liggéey nañ ci, mais man maa préféré woon loolu parce que dama bëggoon sa fecckat yi nekk ay noir. Ca yow dinaa la defal émission boo xam ne yow rek laa koy defal, yaay sama rak. Dinaa ut 20 teint noir, 20 nit yoo xam ne ay ñuul kukk lañ, ñun ñëpp ñu toog ci benn plateau, kenn ku ñu xees du fa toog.
Barki Serigne Touba ba yaa ko wax de.
Sama rakk nga. Boo gisee may def loolu, xees aayul, mais teint noir bi dama bëgg ci dëkk bi Ñu gënu ko may valeur. Parce que xale yi ku mësaa ñuul, boo génnee da nga naan: "Ah, dama ñuul tey, du ma génn." Mais xoolal léegi, xale boo gis bu ñuulee day génn ba naaw. Boo waxee mu ne Boo waxee mu ne Diamant Noir, mais noir lu ko dàq?
Xam nga ne yaa ñu may fit nag.
Waaye gars yi.
Man nag damaa bëgg nga may ma fi benn way bu neex rek, taasul ma.
Mënuma laa may leen lu dul mim réew noppa ngi fi ak baat bu ñuy waxee ñii jottali ko ak ñee. Mim réew noppa ngi fi ak baat bu ñuy waxee ñii jottali ko ak ñee.
Mu nga noonu aca Ndiogé Tall la kontaan.
Merci beaucoup sama rakk yi, kontaan naa. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Yow nag nee naa la koo tàllal micro dana wax sa jikko ak sa yar kam zanaaw.